Nu mu gën a toroxloo rek. Nu mu gën a toroxloo rek, xeeb naa ko.
Loo xam respect bi quoi, maanaam respect bi.
Waaw, loo xam ne nii toroxlu na su amoon, xam nga toroxal sa bopp weesuwul nga jël sa lii ne ko ràpp ci suuf. Su amoon loo xam ne nii raw na loolu ci toroxlu ko suñu borom, ma def ko. Su doon tëdd leer tàllit, ma def ko. Waaye Yàlla nii lañu ko santee. Donc soo taree loolu mu doon lu dëggu ci yow, nga ne nii julli kenn du ko parax-paraxi. Ñëw naa bismillah, déedéet, da ngay jël sa temps, teewlu li ngay wax, xam li ngay wax. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, xayril mahdubin alayhim wala daalin. Xol bi tari googu ngay tari, tari googu ngay tari, yaa ngi sentir jàmm ci sa xol bi, mi ngi dugg. Bismillahi rahmaani rahim, qul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yaa ngi sentir jàmm parce que ki ngay woo mi ngi lay wuyu. Allahu akbar, subhaana rabbiyal azim wa bilhamdihi, subhaana rabbiyal azim wa bilhamdihi, subhaana rabbiyal azim wa bilhamdihi. Doo loolu nag, su dee danga koy wax ñetti yoon, doo ne allahu akbar ne nii, da ngay jël sa temps. Man nag loolu dama koy wax ba pare, mais duma fa yem. Man subhaana rabbiyal azim wa bilhamdihi ñetti yoon moo ko waxee ba pare, damay màggal suñu borom. Damay ni ma def noonu avant may jóg, damay wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in xadir, la hawla wala quwwata illa billah, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ba pare sant Yàlla ñetti yoon, ñeenti yoon, alhamdulillah si foofu, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, ba muy ñeenti yoon, ma def jawaadun karimun rahimun. Man damay sàbbal Yàlla parce que lii soo ko defee, soo prosterné nii rek, yaa ngi sàbbal sa boroom. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Soo defee
Sama doom bee yow, mais maa ngi lay dégg.
Soo defee lii, yaa ngi sàbbal Yàlla suñu boroom. Donc man duma bëgg sax teel a jóg parce que sàbbal yi nga ngay sàbbal sa borom, su dëggoo ci yow day neex ba doo bëgg a jóg. Soo nee sami allahu limal xamidan, rabbana walakal hamdu, yow waroo profité rek dem dëppi sa jë. Soo nee sami allahu limal xamidan, rabbana walakal hamdu, foofu boo fa dugalee ñaan, Yàlla dala koy nangul. Nga taxaw nga ni bismillahi rahmaani rahim, allahuma innaka afuwun karimun tuxiibul afwa faafu anni, allahuma innaka afuwun karimun tuxiibul afwa faafu anni, allahuma innaka afuwun karimun tuxiibul afwa faafu anni. Ñetti yoon. Mooy yow Yàlla da ngay jéggale te da nga bëgg di jéggalaate, maa ngi nii, jéggal ma. Nga ñaan ko ñetti yoon. Mooy ñaan gi Yàlla jox Seydina Muhammad, ñu ko koy ñaan jouru laylatul xadri. Yonante bi ba mu ñëwee, ñu ne ko guddi gi gën a màgg, laylatul xadri, lan lañ ci war a ñaan Yàlla? Mu ne leen dee leen wax allahuma innaka afuwun karimun tuxiibul afwa faafu anni. Su ma waxee loolu ba pare ba ne nii, ne sami allahu liman xamidan, rabbana walakal hamdu xamdal kasiran tayiban mubarakan fiihi. Mooy Yàlla, yow dong yaas jara sant, yaa moom cant yi te cant yow la ñeel. Ma daal di dëpp sa jë. Su ma dëppee sama jë, subhaana rabbiyal allah, subhaana rabbiyal allah, subhaana rabbiyal allah. Loolu nag soo ko waxee, bul jóg. Boo dee subhaana rabbiyal allah ba muy ñetti yoon, dëppal sa jë bi, nga ñaan Yàlla soog a jóg, wala nga jéggalu Yàlla. Fi ngay dëppee sa jë, Yàlla nee na saa boo dëppee sama jë, saa boo dëppee sa jë bi, yaa ngi ma jege nii, loo ma ñaan ma may la ko.
Ok, kon foofu la ñuy ñaanee Yàlla, mooy boo jëlee si jë bi teg si suuf.
Déedéet.
Mooy ñaan bu gën a gaaw bi, foofu lay
Man foofu duma fa ñaan, ay dama fay jéggalu Yàlla. Man dama koy tuubal. Man sama ñaan yépp ay jéggalu la. Man li ma bëgg man, parce que man li ma war a ñaan yépp Yàlla may na ma ko, macha Allah. Kon man sama ñaan.
Léegi sëñ Pape, bu ma la déggee, wax nga ko léegi. Nga ne yow doo ñaan, da ngay jéggalu. C'est vrai, doomu aadama bu ne day bàkkaar. Mais damay séntu si say wax, même démb, barki démb ba ñuy waxtaan, da nga ne kaliman Yàlla daf ma bëgg. Xëy na am na su lu ma nekkoon, mais changé naa tey. Mooy peut-être am na loo jàpp ne daal yow nekkoon nga si lu neexut Yàlla, génn nga si daal. Da nga jàpp loolu wala lan?
Non, non, non. Xam nga, jéggalu Yàlla, Yàlla dafa bëgg ku koy jéggalu.
Du question que ne da nga nekk ci lu bon, du question que ne da nga nekk ci lu ñaaw, du question que ne da nga nekk lu bon. Waaye yow mi nga xam ne jàpp nga ne da nga baax, kilifa diine bi sax dafa war di dëpp jëwam, di ñaa, di jéggalu Yàlla.
Bàkkaar dafa sew.
Yonent yi sax dañ koy wax. Dee leen jéggalu Yàlla. Yonent yi dañ koy wax ñu ne soo bëggee am xéewal, su ngeen bëggee dëkk bi di taw, su ngeen bëggee wërsëg di am, su dee jigéen nga, nga bëgg am doom, munoo am doom, sooy wut liggéey munoo ko am, loo bëgg ci àddina munoo ko am, dil jéggalu Yàlla. Parce que saa boo jéggaloo Yàlla rek, Yàlla ubbil la xéewal. Donc jéggalu Yàlla dafa baax, parce que yow Kaliphone tey mën nga jàpp ni man damay naan sàngara, man cagalaa, man nangam laa, bàkkaar bi la ma Yàlla mere, te fekk Yàlla merewu la loolu. Yàlla la mere lu tuuti loo xamul, parce que Yàlla xeebul dara ba mën la cee dugal safara. Lu ndaw mën na la dugal safara, waaye lu ndawit mën na la dugal àjjana. Da Yàlla dara rëyul, dara rëyul ci moom ba nga naw ko ba ne war naa mën a dugg ci lii àjjana. Benn bàkkaar it rëyul ci moom ba nga naw ko ne war na maa dugal safara. Mais tamit benn bàkkaar du ndaw ci moom ba nga kii ko. Donc moo tax foo mënti ne rek del jéggalu, parce que Yàlla moo xam yow. Tey mën tey exemple, man mën naa ne kay, ah man de nee nañ Pape Mbaye góor jigéen, Pape Mbaye nangam, ma naan Yàlla baal ma bàkkaaru góor jigéen, baal ma nangam, te fekk ni Yàlla gis na beneen bàkkaar boo xam ne moom la ma gën a meree ka bàkkaar boobu. Tey nit dina naan sàngara, nit dina def lu bon, nga foog ne naan sàngara googu la ko Yàlla mere, fekk Yàlla gis na ni am na ku mu mës a tàngal xolam wala am na ku mu mës a tooñ, tooñ googu metti suñu borom, mu téye ko di ko ko xaaral. Moo tax foo toog boo sujjootee del wax astaghfirullah al azim allazi laa ilaha illa huwal xayul xayumu wa atubu ilayhi. Parce que ba ñaan googu dafa am ñaari turu Yàlla yoo xam ne soo ci ñaanee suñu borom, Yàlla du la gàntul, muy xayul xayumu. Astaghfirullahi al azim, astaghfirullah al azim, maa ngi lay tuubal yow buur bu màgg bi, allazi laa ilaha illa huwal xayul xayumu wa atuubu ilayhi. Ñaan googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na soo ko ñaanee, sa bàkkaar bu tolloon ni puuru géej, Yàlla dala koy jéggal, da koy raxas. Te Yàlla dafa bëgg jaamam di tuub, di ko jéggalu, parce que soo tuubalee sa borom, nga jéggalu sa borom, dafa mel ni yonent bi natt na ko, nee na nga mel ni ku demoon mag, ku demoon di tukki, boot ay ooram, boot ay jamaamam, boot gëléemam, tëdd di nelaw, yeewu gëléem nga dem. Mu nekk ci diggu àll, amul lu mu naan, li mu yoroon yëpp dem na ci gëléem. Xam nga kooku jaaxle na. Donc su toogaatee tëdd di nelaw bay xaar dee, gëléem gi ñëw, kontante googu muy kontante, ñu ne kooku kontantem googu, saa bu jaam bi jéggaloo suñu borom, tuubal suñu borom ay bàkkaaram, Yàlla mooy raw kooku ci kontaan. Te Kaliphone, ku sañoon ki la bind da nga koy bégal. Yàlla nag mënuñu koo bégal ci xaalis, mënuñu ko bégal ci am-am, mënuñu ko bégal ci li ñu yor, mënuñu ko bégal ci kër yi, mënuñu ko bégal ci jamaa yi, mënuñu ko bégal ci lenn. Lenn la ne moo koy bégal, mu ne bu sama jaam tuubee. Sonk nag su dee da nga bëgg Yàlla, dee ko tuubal foo toll.